Système de la bête bi nga xam ne qui va dominer. Am na ñi nga xam ne gis nañ ni ce sont des systèmes qui ont été engendrés par les humains, ndax si suuf la bàyyeekoo, maanaam ci nit la bàyyeekoo. Am ñeen ñu gis ni non, la bête bi ñu wax te mu nekk ci Apocalypse qui va marquer chaque personne. Ñoom gis nañ ni bête boobu dafay junj rek ay matériaux yu jóge ci suuf. Te le silicium en fait partie, ak yenn terres rares yi nga xam ne yëpp ci biir suuf lay bàyyeekoo, te ñu ciy defar ay jumtukaay yoo xam ne jamono bi tax na ñu mën a maîtriser ak ràññee bépp doomu aadama. Donc jumtukaay yooyu aujourd'hui tax na li ñuy wax ci la bête, ne bête dina tax ñu xam kan moo gëm ak kan moo xam les convictions, xam biir ku nekk. Aujourd'hui la technologie am na aujourd'hui ay jumtukaay yoo xam ne ñu ngi xam biiru ku nekk. Xam nañ la sa biir, xam nañ li sa biti, xam nañ li nga nekkee, xam nañ loo deful. La bête bu la marqué wul sax, bu dee tu n'es pas dans le système de cette bête là, doo mën a yenn transactions yi mënoo ko def. Mënoo fayeeku salaire, ndax aujourd'hui kuy fayeeku lu ëpp 100 000, boo amul compte, boo nekkul dans le système numérique et technologique, wax dëgg Yàlla doo fayeeku. Yenn transactions yi amoo droit def ko, et cetera, et cetera. Te loolu dafa nar a gën a jëm ca kanam, ndax ñu ngi wax waxu passe vaccinal ak et cetera yi nga xam ne nañ yegg fi nga xam ne nit on va le marquer, nit ku nekk benn numéro moo lay constituer, li ñuy wax identité numérique. Actuellement am na ay dëkk yu siy liggéey. Dañ dem jamono bi nga xam ne nit ki benn numéro mooy nekk sa numéro carte d'identité, mooy sa numéro compte bancaire, mooy sa numéro compte sécurité sociale, mooy sa numéro IPRES, mooy sa numéro yëpp. Yow soob nit kooku, sa numéro boobu mooy sa tur numérique. Sans numéro boobu doo def dara. Tu seras contrôlé à distance par un système bi nga xam ne par des algorithmes. Dañoo jàpp ne loolu benn maanaa la ci li ñuy wax ak daaba. Yenn sa nag jàngale woon nee na ak daaba, la bête, dina marqué ñëpp ñu mu tasal. Képp ku mu tasal dina marqué ci sa jë. Dina marqué kaafara. Waaw, ñetti xaraf. Mooy li may wax sànq rek, sooy xool les alchimistes wala boog les occultistes, ku mel ni Jean de Patmos, dafa am benn moyen bu ñuy bindee, bu ñuy véhiculer ay waxtaan. Xam nga instant yi maak yow, loolu wax léegi na la ah tur boobu di def 66 te bëgg naa nga def ko nangam. Xam nga su la nee tur boobu def 66, yow xam nga la laa lay wax. Si kiy gëstu wàllu asraar xam na ni Allah laay wax. Donc ñoom dañoo amoon tamit système de numération yoo xam ne avec des sciences yuy wax la gématrie, le notaricon ak la témoura, yëpp c'est des sciences yoo xam ne de la cabale, yoo xam ne mën nañu nëbb ay wax di ko waxante, te quelqu'un qui n'est pas initié du xam la ñuy wax.
Qawmun laa yafqahuuna.
Wallahi, donc pour dire que la yafqahuuna xawla. Donc gis ni kon système yooyu dañuy gis ñun kafara googu yenn sam di wax, leeral nañu ñetti martaba yi nga xam ne martaba yooyu mooy dëggal monde bi, jamono bi nga xam ne ak daaba ci la nar a nekk. Kaaf bi ñu gis si mooy al kufr. Ñu gis na am doomu aadama jamono boobu weddi Yàlla dafa nar a yomb, si jamono mécréance la. Te jamono boobu doomu aadama yi dafa mel ni yegg nañ ci. Fii ngay gis jamono bi ngay gis doomu aadama bu taxaw ne la jullit laa, ne la waaye.